Salaamaaleykum internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 21 octobre 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak borom Loro, Thiès, Sagata, Gambie, borom Sénégal la.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar Omar Diop, di nuyu mbokk internet yëpp fu waay mën a nekk si àdduna bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen ziar comme ni nga ko waxee rek, borom Loro, borom Gambie, borom Ndoyeen, borom Mbamba, borom Njóobeen, may borom Njàmbur daal.
Comme Njóobeen.
Yooyu yëpp ay dëkk la yu nekk ci côté Loro.
Njóobeen nag moo dàq ci dëkk yi xam na.
Waa, neex na de.
Moo dàq sax Loro nga naan.
Waaw, loolu yëpp mën naa nekk ndax sotti ceeg def ci la rek, yaakaar naa ni lépp benn la. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu tamit mbokk internet yëpp, di nuyu waa Vice FM ba ci Gambie, Mbirkilaan FM ci Saloum, di jëmoo Babacar Sarr, doomu ndey Abdou Darame, ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko ziare. Waaye nag di nuyuwaat suñu yaay Adja Gass, di ko ñaanalaat rek waaye juróom yi nga xamante ni moo fi bàyyi ko, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana.
Allahuma amin. Nekk na lu am solo, waaye journal bu suñu làmb la ñu koy ubbee. Mu daal di fësal Abdou Bakhoum di manager Ama Baldé. Muy ñëw ci combat bi dox ci diggante Ama ak Modou Lo, mais li bi ci wax nag, Lamine, dafa doy waar, ndax nee na Modou Lo dafa bëgg a génnaat ci combat bi.
Abdou Bakhoum, yow xam nga ko rek ci franc parler wala boog moom ak neveu mayen la, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, moom xàmmeewul buñ boxam ak buñ bojj, lu mu sentir wax loolu lay wax. Moo tax xëy na saagam daal yulli ñu naan, xam nga li ñu naan yulli yulli.
Waaw.
Xam nga yulli est-ce que xam nga yulli est-ce que?
Xam naa yulli kay.
Baatu yulli xam nga ko.
Xam naa yulli bu baax.
Yulli na saagam ba mu jeex tàkk tàkk, desulu ci dara dara dara. Moom Abdou Bakhoum la mu waxaat rek mooy Modou Lo moom combat bi moom da cee bëgg a génn génn, daw daw waxet la ci bëgg a def digganteem ak Ama Baldé.
Yaakaar naa ne nag loolu moom, bu dee lim ko waxee moom noonu la amee nag, dina doy waar.
Dina doy waar, waaye Abdou Bakhoum moom xam nga ne moom lu ko neex def, lu ko neex wax, ndax mag buur la, mag buur la, mag buur la, lu ko neex daal. Moom Modou Lo doomu bàjjenam la, waaye ak lu mën a xew daal indi na ay waxam ni Modou Lo dafa bëgg génn ci combat bi. Li tax mu wax ko nag xëy na moom moo ko xam, waaye ak lu mën a xew dinañ dem tàllal ko suñu micro, laaj ko détails yi, mu wax ko incha Allahu rabbi lan moo tax mu ni Modou Lo dafa bëgg génn ci combat boobu noonu. Wax na ko daal, moo tax journal bi xëy fësal leen, def ko à la une.
Def ko à la une. Leneen li nga xamante ne mi ngi ci une bi, ñu boole ko ci muy Lac de Guiers numéro 2. Abdou Bakhoum yëkkati na ci ay kàddoom, ndax nee na Lac de Guiers amul fitu bëri ak Ama Baldé ndax ñemewu.
Nee na ñemewu ko, bokkuñu dara, bokkuñu dara, bokkuñu ci ay maam, bokkuñu ci ay nijaay. Moo tax Abdou Bakhoum moom ba léegi rek yaakaar nga ne, yaakaar naa ne ay at a ngi nii mu ngi wax ci combat Ama Baldé wala waa ci combat Ama Baldé ak Lac de Guiers numéro 2, di wax ni dañoo war a bëree, parce que ku bëre ak guy gi waroo fay bàyyee ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers numéro 2, ndax ñoo bokk seen géejawaay. Waaye nag yaakaar naa ne bu mu ko teg ci ñoo bokk seen géejawaay rek, ndax am na ñoo xamante Balla Gaye tey géejawaay la dëkk, Ama Baldé mënul bëri ak moom. Mais nag bu ko jàpp bu tegee ni ñoom ñaar bokkuñu ci dara, bu ne war nañoo bëre, dañ koy nangu. Waaye nag dañoo dégg Jules Balde ni tant que mu ngi dund, Ama Baldé du bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, ndax ay wax la yoo xamante ni seen papa Falaye Balde, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo leen ko dénkoon ni tant que moo ngi fi bu mu seetaan mu ko Ama Baldé di bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Waaye Lac de Guiers moom nee na bis bu ko Ama Baldé tëkkoo moom en personne mu déggati ko, dina bëre ak moom.
Yaakaar naa ne kon nag nekk na lu am solo, nañu déglu kon waxu kilifa yi, ndax waxu kilifa moom, Lamine, jar nay déglu.
Waaw la sant, waxu kilifa waaw la sant la ñu wax.
Waaw, yaakaar naa ne am na solo trop. Abdou Bakhoum, leneen li mu ci wax, Lamine, moom mooy Gris Bordeaux ne peut plus lutter. Maanaam Gris Bordeaux moom mënatu la bëri.
Mënatu la bëre moom loolu, waa loolu la wax Gris Bordeaux. Xëy na nag courant baa tax muy wax ni mënatu la bëre. Ak lu mën a xew daal, moom jàpp na ne Gris Bordeaux mënatu la bëre. Moom Abdou Bakhoum moo ko wax. La tax moo ko moom moo xam. Incha Allahu rabbi dinañ dem ci moom tamit, tàllalaat ko suñu micro rek, waxaat ko ci moom.
Ba tey ci journal bu suñu làmb, Lamine, ak Abdou Bakhoum, posé nañu ko question di ko laaj rek ndax Ama Baldé mi ngi xaar Modou Lo wala Lac de Guiers numéro 2.
Nee na Ama Baldé mu ngi entraîné daal, nekk ci ruqam di xaar, waaye nee na ak lu mën a xew, képp koo xamante ne nangu naa bëre ak moom, moo xam Modou Lo la, moo xam Ama Baldé, moo wala boog moo xam Lac de Guiers numéro 2 la, Ama Baldé dina bëri ak moom. Abdou Bakhoum nag moo xëy waxtaan ak waxtaan bu am solo boobu ki nga xamante ne moom mooy Iba Kane. Waxtaan wi ëpp na loolu. Ku bëgg am suite bi rek, da ngay dem jënd journal bi nga xamante ne moom mooy sunu làmb, di nga gis waxtaan bu am solo bi mu seq ak Iba Kane.
Yaakaar naa ne nekk na lu ama am solo, Lamine, waaye ki nga xamante ne ni jàpp nañu ni moo ëpp sas si làmb ji, muy guy gi war a bëre ak rëg-rëg, ki déggagul muñal, ki nga xamante ne ni mi ngi jàpp na poids lourd daan ko, jàpp na poids léger daan ko. Faayam la nit ñi xamagul. Mu war a bëree nag ak guy gi, le roi du simpi. Moo tax ñu ne daal guy gi am na sas bu rëy.
Am na sas bu rëy, ndax ki mu bëreel 8 ans la bëree, nee nañ dafa amagul benn défaite bi mu duggee ci làmb ak léegi. Guy gi nag taxaw jël avance am. Yaakaar naa ne moo tax journal bi xëy def ab jàngat ba léegi rek ci xalima ki nga xamante ne moom mooy Iba Kane, indal ñu palmarèsu ñaari mbër yi. Moo tax ba mu xoolee loolu noonu daal, mu jàpp ne guy gi am na sas bu rëy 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 rëy, défi bu rëy daal moo koy xaar ci combat boobu noonu, mooy jox ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug première défaite am. Andil ñu seeni palmarès. Reug Reug boo xool mi ngi def 13 combats wala boog 15 combats, 13 victoires, 2 sans verdict. Ki nga xamante ne moom mooy guy gi bari na combat de 16 victoires ak 7 défaites. Yaakaar naa ne loolu ñaata combat la? 20 ñaata combat? 23 combat. Loolu yaakaar naa ne ay combat yu bëree bëri la. 16 combats, 16 victoires, 7 défaites, 13 victoires, 200 verdict. Iba Kane daal indil nañu seen li nga xamante ne moom mooy seen palmarès ñoom ñaari mbëri. Ak lu mën a xew daal, nañ yónni yàgg rek di ñaan Yàlla ñu fekk ko bu baax a baax te tal ko, ñu bëre, que le meilleur gagne.
Ñu bëre, que le meilleur gagne. Mu nekk loo xamante ne ni Lamine luy am solo la. Waaye Mbaye Guèye mi nga xamante ne nii moom mooy le premier tigre de Fass, ak feebaram bi nga xamante ne nii daaneloon na koy fan yi ñu génn, moo tax journal bi daal di ñëwaat ak moom ci tuusi.
Andil ñu ko ci tuuti di ñu wax ne mu ngi tane bu baax a baax. Yàlla na Yàlla xeeb dolli fëgg boppam ak képp koo xamante ne rek tëdd nga. Comme ñu ngi ñu doon annoncé ak feebaram ba mu nekk ci clinique, ñu ngi ñu wax daal instant bi Mbaye Guèye moo ngi am tan bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Loolu rek la ñuy wax, Omar Diop.
Loolu rek la ñuy wax, nekk na loo xamante ne ni ñaan bu nangu la. Waaye démb gisoon nañ ci journaux yi ñu ne Gaston Mbengue dafa porter plainte Gris Bordeaux. Tey nag am Lamine mun nañu ne alhamdulilah, ndax plainte boobu noonu dinañu ko retiré ndax am na lu jot a dugg.
Plainte boobu retiré nañ ko. Ñi jot a seetaan vidéo bi nga xamante ne dugal nañ ko ci démb ci guddi, yaakaar naa ni comprendre nañ nan la demee. Ki nga xamante ne moom mooy Gaston Mbengue, Abbas Ndoye, Moustapha Guèye, Gris Bordeaux ak ñaari ñoo xamante ne ay kilifa lañ ci dëkk bi, toogoon nañ démb ci benn resto waxtaane ko. Ñoom ñëpp ñu trouvé terrain d'entente ba Gris Bordeaux jël na li nga xamante ne moom mooy 5 millions jébal ko ki nga xamante ni moom mooy Gaston Mbengue. Ñu xaar nag Gaston tëggal ko combat digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, wala keneen tëggal ko combat digganteem ak Lac de Guiers numéro 2, mu lépp bañ faa jóge tàbbi géej, maanaam ñu jóge fa yàqoo, ndax danga ma jox doo ma jox, tëggal joxoon naa la avance, delloo nga ma ko. Ku ci nekk di jàpp loolu. Comme waxtaane nañ ko, ku ci nekk am na koo rus, am na koo xamante ne mën naa woñaar sa loxo ba nga def loo xamante ne naroo ko woon a def. Nañ continuer def noonu, ndax ñoom ñaar yaakaar naa ay waay lañ. Te ne Tafa Gueye démb déglu ngeen ko, nee na mujj na ñoom ñaar sax ñoo yore waxtaan bi, ñëpp di reetaan, Gaston, Gris Bordeaux.
Lamine, Gaston ak Gris Bordeaux, su ma juumul ñoom heure bu ñu amee contrat seen biir ñoom ñaar noonu nii lay faral di demee.
Day saf sàpp heure bu ko waree bëreel, day saf sàpp, ñoom ñaar xuloo xeex lay nekk ba combat bi jeex. Waaye nag ak lu mën a xew daal, nañ ko di waxtaana rek, ndax lu waykat bi wax, waxtaan nu ko Youssou Ndour wooyee.
Waxtaanu biir néeg la ñuy waxtaanee daal.
Waxtaanu biir néeg, waaw, waxee ko noonu de. Omar Diop, yow ngay.
Man Youssou Ndour déglu ma ko.
Ah ok.
Boo woy boobu laa dégluwul.
Kan ngay déglu?
Man booyee rek.
Waaw, loolu am na solo. Gaston retiré na plainte tam. Journal sunu lamb mi ngi koy dëggal ci teewaayu Abbas Ndoye, waaye dafa mel ni l'Observateur sax ñëw na ci. Waaye lu ko jiitu, sunu làmb door bi, Omar Diop, dinañ xam kan moo ko gagné samedi bi, incha Allahu rabbi.
Samedi bi incha Allahu rabbi, su ma juumul bi ñu weesu yoo fa ko jëloon.
Waaw.
Bii nag incha Allahu rabbi Yoof, Lamine, li ñu daanu ren dafa bari te seeni ndam bariwul, kon du xaaruñu leen ci de, yaakaar na.
Yaakaaruma ko Yoof moom, yaakaaruma ñu jël ko ren moom. Waaw, samedi daal incha Allahu rabbi.
Seen écurie bi tamit yaakaaruma ñu jël.
Ban?
Bu nekk foofu seen kër côté boobu noonu.
Kër Massar.
Waaw.
Jëf soo ko nekk.
Waaw, écurie boobu moom jaanuñu kenn ren.
Jëf soo ko nekk, bu ko jëlul Kër Massar mbooloo jël ko. Ñoom Ñoom Pape Demba ak ñoom Cheikh Bass de, seen liggéey bi kon feeñul.
Ñoom ñaar ñooyam di. Feeñul de.
Waaw.
Xale yi dañ leen war a jox cere ñu koy lekk, mais duñ leen jox cere.
Non, Aldo du leen seetaan. Kër Massar moom dañuy lekk di naan moom.
Cere gi moo desu.
Ñi ngi lekk de, ak lu mën a xew daal ñi ngi lekk. Omar Diop, l'Observateur ñëw na ci problème mu Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moom mooy Gaston Mbengue. Journalu Record tamit ñëw na ci xalima ak Abou Ndour.
Ci xalima ak Abou Ndour, ndaxte yaakaar naa ne réconciliation la boo xamante ne ni askanu làmb ñu ngi ko doon xaar, parce que bugguñu loolu noonu. Bugguñu gis promoteur làmb jël mbër di ko yóbbu ci kanamu yoon, ndax du rafet ci image làmb. Moo tax bu ñu yégee ni juboo nañu, ku ci ne da nga ciy sawar a wax.
Waaye nag am ak lu mën a xew, Omar Diop, doo bàyyi ba jaan dem nga topp ci watit bi. Jaan boo Mu dem da nga ko nga xam ne mën naa faagaagal ay nit.
Di dóor.
Waxul ma nag jaan yoo xamante ne matul kenn comme sama jaan ji yooyu garaawul, mais jaan daal nee nañ kenn du bàyyi ba mu dem nga topp ci watit bi di dóor. Nañ di teel a jóg dès le début ni war a jóg, nañ di teel a jóg. Ay kilifa Gris Bordeaux nañ di teel a wax, waroon nañu war teel a wax, mais comme wax nañ nag, mais yii mënoon naa ñàkk, mënoon nañu bañ egg sax ci combat boobu di yàqu digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Ak lu mën a xew daal, lii am njàngat la rek comme ni ma ko ci waxee. Beneen jàngat boo xamante ni Zal ba def na ko ci diggante Mama Lamine ak Garga 2.
Waaw, làmb la boo xamante ne ni Lamine, ku ci nekk da nga war a déclenché wu nag fii nga war a jaaree pour yegg fi nga xamante ni foofu nga bëgg a yegg. Ku ne xam na ni Garga 2 ndaanaan la, champion la. Waaye Mama Lamine tamit dafa bokk ci révélation yi nga xamante ne ci at yi ñu génn, chaque année day wane boppam.
50-50 moom la Zal ba wax, nee na combat boobu daal jàppul ni am na favori, ku ci nekk la nga war a moytu ci moromam, ci sa morom tamit moom wax na ko. Waaye daal ak lu mën a xew, comme ni nga ko waxee, Mama Lamine day dóor di song, waaye Garga 2 tamit moom arbitre du siffler rek day dox sa kaw songu bëre. Ñoom daal ak lu mën a xew, xeex bu intense moom du ma ko xaar ci combat boobu noonu, waaye bëre bu rëy maa ngi koy xaar ci combat boobu noonu. Ku ëpp doole gën a gaaw yow yaay daan.
Ku ëpp doole gën a gaaw yow yaay daan, loolu moom nag borom xam-xam bee ko wax.
Waaw, ku ëpp doole gën a gaaw koy yaay daan, amul sax ma dem te ñëw. Maa la ko wax.
Ngemb du ci feeñ, dara du ci feeñ.
Ay ban ngemb? Ay loolu ay caaxaan la, ñii mënuñoo jekkonte ci gàllaaj. Maama la may na Garga de mënuñoo jekkuwante ci gàllaaj.
Cey loolu. Lamine, ki nga xamante ne ni moom mooy président su CNG, mandaam nag day jeex incha allahu rabbi. Ñun ñëpp jàppoon nañu le 31 la, waaye le 2 novembre nag la mandaam di jeex.
Waaw, le 2 novembre, le 31 octobre la, mais le 2 novembre xëy na la affaire yëpp di jeex. Bu ko defee mu jël li nga xamante ne moom mooy ay valisam, jël kaas yam doon naane ataaya, jël kaas yam doon naane café, tarmos yeeg kuddu yaag yëpp mu jël ko, bu ko defee yóbbu këram, ndax yaakaar naa ne moom Alioune Sarr moom doyal na sëkk ci CNG bi moom.
Xanaa boo ko jëlee bu rangé bagage am yow la yow.
Amul benn problème, mais Alioune Sarr nag problème bi mooy dama ko ñaan interview ba sonn bu may dawloo moo ko Tyson. Alioune Sarr da nga koy wax mu ne la envoyé ma message, nga envoyé message ba sonn daal. Alioune Sarr jaaxal nga ma rek, te boo waxee mu ne sa maam la, maam boo xamante ne mënul ca sët ba dara.
Non, moom sa maam la moom.
Sama Sama maam la, waaw, sama maam la.
Da ngeen a nuroo sax yéen ñaar. Nee na yow da nga kaa contre.
Non, waxul loolu de, waxu ko de.
Waxu ko.
Waxu ko de.
Ah.
Waaw.
Takkal jabar nag.
Incha allah maa ngi waaj bu baax a baax a baax a baax.
Fooy gàmmu?
Xaalis ñëwagul rek.
Fooy gàmmu?
Gàmmu moom duñ ko def comme sëñ bi nee na bu kenn gàmmu ji moom sama kër, comme ni ko Xaadim Samb waxe.
Ah.
Waaw.
Looy rey rek may invité wala tàmm nga doo invité wala.
Man yonente bi lañ ma tuddee de, lu ma yor mën naa ko def ci moom.
Man laa wax loo ma rek may invité man.
Déggoo li ma la wax. Yonente bi li ma yor mën naa ko def ci moom.
Man laa wax rek may invité.
Waaw, d'accord, amul benn problème. Wallaahi.
Ban heure laay ñëw?
Heure boo ñëwee baax na, ma teral la ba gàmmu gi jeex incha allahu rabbi.
Waaw, yàlla na nga takk jabar nag su gàmmu gi jaasee, parce que da ngaa war a takk.
Amin, noonu lay demee incha allah. Ñu ngi nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp. Omar Diop, fu waaye mën a nekk si àdduna bi rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Ñi nga xamante ne nag ñooy topp Lutte TV di def commentaire yi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Top 5 fitness, Top 5 musculation, poste Thiaroye, terrain Ndiayane. Ku bëgg am doole rek demal nga entraîner foofu noonu, ndax yaakaar naa ne da nga fa fekk ay moniteurs yoo xamante ne mën nañ bu baax a baax a baax seen métier, dinañ la teg ci yoon ba ay tooy ak yooyu noonu du la sonal. Poste Thiaroye, terrain Ndiayane, foo laajte Top 5 fitness, Top 5 musculation, boo demee ñu wan la ko. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Ndoore depuis Espagne, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Aram Daar, waaye Ramdan Faqman, le grand Faqman, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Di ma fàtte tamit waa groupe Lutte TV, groupe xew-xewu làmb ji, groupe Ndiaye Pro, Abdou bu xarañ loo, Mame Balla Gaye laay bu def. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Diour, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit Serigne Saliou Gueye Thiès, Lapsoli Gueye, Yoro Kanté, Cheikh Bass Kër Massar, Dambeng, Birane Mbeng, Ibou Diop, Ibou, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Pape Fall, Xatab Diouf, Elzo Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom moo dëgg-dëgg, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Lapsoli Gueye, moo ñëwaat Y Camara, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Mamadou Mar Waga Boy Medzo Za, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Maram Sey Ñing, Pape Ousseynou Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Dambeng moo ñëwaat noonu. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Tafatine, di nuyu Amar Sall, di nuyu MHD Vision, di nuyu gis-gis gis-gis, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare. Waaye nag di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy Abdou Darame, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allahu rabbi.